Média, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Aliou Sall ñibbi na mook soxnaam, caution la joxe. Dinañ ci dellu soit ci xibaar yi. Grève la jàngalekat yi nar la tax di ngeen dégg kàddu yi ki wax ci seen tur. Lu mooy loolee, coowal suuf ci Sénégal mu ngi gën di lëmbee ak ay yaatuwaay yu ay nit am nañ ko ci wàllu suuf. Da ngay sax poser ay question, lii nu ko benn nit mën a moomee wala nguur di la ko jox. Xibaaru bitim réew, Andry Rajoelina nañ ko topp nag ci wàllu yoon, donte woon ni moom jàpp na ni ci kàddoom ya mu yëkkati mooy fokk ñu respecté caxteg boobule con ci altine démb gi. Président bi nga xam ni moo jiite collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier ñoo moo jël boobule dogal ginnaaw bi Alioune Sall versé lu toll ci 240 millions francs CFA comme caution ngir mën a libre. Donte woon ni toppekat bi doon procureur moom dafa sàkkoon mu des ci kaso bi, waaye àttekat bi moo jël beneen dogal ngir jël caution bi, daal di bàyyi Alioune Sall mu daal di dellu moo ak njabootam. Lu mooy loole itam, ñu wax ci li nga xamante ni bi moo tënk rek ci ndaje boo xamante ni bi amal nañu ko jagleel ko 2025 2026 ci ñu jàppoon ko talaata bii ñu dëkkmal, muy séance plénière bi nga xam ni ci la ñu woon ubbee session ordinaire unique ci année 2025 2026. Dàq nañu ko ba àllarba 15, maanaam suba à 11h. Mu ngi tënk rek ci li nga xam ni mooy gën a mën a waajalaat li nga xam ni mooy ubbiteg session boobule. Fexe itam ñoŋal circulation bi tax na ministre de l'Intérieur di Mouhamadou Bamba Cissé daal dinay wax ñu bàyyi xel bu baax circulation bi département bu Dakar, Mbour, Kaolack ak Saint-Louis. Ministre bi jàpp ni bu amee ak saytu gu jaadu dina mën a wàññi ay accident utilisation tali bi te du sa cër itam luy dakk lay doon, maanaam charrette yeeg yu mel noonu la di sabab yenn say ay accident yu takku. Jox na ndigal préfet, sous préfet, gouverneur yi nekk ci gox yi ñu jël seen ay matuwaay ci ay circulaires yoo xam ne séddale nañu ko ngir kenn ku nekk respecté code de la route ba mën a wàññi accident yooyu la. Leneen ci wàllu xibaar, ñu wax rek ci grève bi nga xam ne boo sàgganee Union des enseignants du Sénégal nan nañ ko def. Li ko sabab moo di ni dafa bari ay revendications yu ñu amoon waawu gouvernement bi te respecté wuñu ko. Boobu la situation nag nee nañu dañu koy teel a lijjanti, ndax foog ñu bàyyi chaque année ñu wax sauver année scolaire bi, waaye li jaadu mooy ñu sauver enseignement bi dans sa globalité. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ki nga xam ni moo wax ci seen tur, Abdourahmane Niang, ñu teewlu ay kàddoom.
Donc tey jii dañu ñëw soutenir suñuy camarades du G7 par rapport à leur plan d'action, à savoir donc le 15, inchallah, octobre 2025, débrayage à 9 heures, suivi de 24 heures de grève le 16 octobre 2025. Di leen soutenir ndax dañu bëgg ñu régler une bonne fois pour toutes la question des décisionnaires, ñu régler ko, régler mbirum à la traité bi à 65 ans pour ñu ko bëgg, régler imputation budgétaire bi pour jàngalekat, pour tous les retraités, maanaam retraités IPRES yi ak retraités FNR yi, ñu nekk au même pied, ñu mën a bénéficier de l'indemnité de l'imputation budgétaire, te ñu revaloriser waat maanaam pension wu ñi nga xam ne dem nañu à la retraité pour que ñu mën a am benn retraite bu au moins bu décente, ñu mën a vivre décemment après lu ñu servir état bi. Tey jii su ma amoon kàddu yu may wax nguur gi, lu ma leen di ñëkk wax mooy nañu delloo si waat wóolute suñu diggante ak ñoom, parce que wóolute fu mu newul dara mun fee ne kenn du dañuy nar a douter de la bonne foi de l'autre. Te loolu yëpp lu ko indi mooy toujours lu ñuy wax mooy respect protocole d'accord, respect protocole d'accord. Yaakaar naa ne nag doy na. Comme ni ma ko yàggee wax mooy fu mu nekk ni bëggatuñu di sauver année scolaire yi. Lu ñu bëgg mooy sauver l'école sénégalaise, maanaam ñu sauver école sénégalaise ba nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Te loolu pour mu mën a nekk, am na ay poñ yoo xam ne mooy yu ma wax sànq, dañ ko régler te xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñun ñëpp nous sommes embarqués sur la même galère.
Mu nekk Abdourahmane Kane, nekk secrétaire général national bu Union des enseignants du Sénégal. Baye Ndongo Fall moo taataan ay kàddoom. Coowal mbuurkat yéen a ngi koy fàttaliku. Xanaa kon ñu wax ci coowal suuf rek benn yoon. Loolu nag dafay jaadu gouvernement bi jël ay responsabilités am ngir saafara coowal suuf ak ni mu yaatoo ci Sénégal. Docteur Mbaye Cissé, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, la mu jàpp moo di ni bu ñu seetee suufu Sénégal ni ñu ko saamee ni tong-tong ci penc, day wane ni ŋàbbin wi des na te lu ñu war a jubbanti la, ndax suufu Sénégal dafa war a jëriñ Sénégal. Ay kàddoom, Alabine Senghor moo ko taataan.
Problème foncier au Sénégal dafa nekk loo xam ni bombe à retardement la. Bés bu explosé Sénégal, Dina fi indi problème, parce que même l'ancien président de la République waxoon ne moom dénonciation yi muy jot yëpp, 80 % yi ay contentieux foncier la. Boo jëlee le cas de aéroport, le cas du foncier de Mbourkat, du foncier de Diokoul par exemple, Dodel, 10 000 hectares, ñoom ils ont pris même leur responsabilité, Cour suprême delloo leen ko. Nga jël dans la vallée du fleuve Sénégal, boobu moom c'est le symbole de la spoliation foncière, 26 000 hectares pour Compagnie sucrière sénégalaise, te 1000 hectares rek lañ ko joxoon. Actuellement mi ngi ci 26 000 hectares. Sénéguinia moom Swami Agri mi ngi ci plus de 5000 hectares. Rabi Faki mi ngi ci 10 700 hectares. Frank Timis African Agriculture, ancien Senhuile, boobu moom spoliation foncière à grande échelle la, mi ngi ci 26 000 hectares, 20 000 hectares entre la commune de Diama, de Ronkh et de Gnith et 5000 hectares vers la commune de Mpal. Te actuellement amul benn exploitation boo xam ne am na fa. LCS aussi mi ngi fa, West Farm Africa mi ngi fa. Je pense que le président de la République, li mu war a def, man déjà bindoon naa ko ci loolu à deux reprises, mooy jël décret présidentiel interdire toute forme de délibération à usage agricole pour ces multinationales là, en attendant muy teg en place benn commission nationale de réforme foncière bu globale, parce que réforme foncière au Sénégal, il faut que ñu def ko dans son contenu intrinsèque et de manière globale. Te buñ koy def ci partie boobu may wax aussi, war nañ ci mën a boole li nga xam ne moom mooy la gestion du lac de Guiers, parce que y a des multinationales yoo xam ne ñu fa nekk, ñu ngi déverser directement des produits toxiques yoo xam ne ñu ngi koy déverser ci lac de Guiers bi, te moo ñuy approvisionner en eau potable, comme la plupart des grandes villes comme Saint-Louis, Louga, Thiès, Mbour et cetera. Par contre loolu dafay yàq li nga xam ne aussi moom mooy l'agriculture irriguée ba, parce que produits toxiques yooyu ñuy utiliser ak li agriculture irriguée di utiliser dafa nekk lu incompatible. Vraiment président de la République war na ci jóg régler ko, parce que dafa am benn responsabilité intergénérationnelle boo xam da ko am. Dañu war a bàyyil suñuy doom ak suñuy sët benn environnement foncier bu set.
Mu nekk docteur Mbaye Cissé ci jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko ci suufu Waalo bi ñuy caxat-caxatee, muy bët gànnaaru Sénégal. Daanaka da nga naan suuf sa jeex na, ndax la fa gars yi am ci ay junni junni hectare doonu jéggi dayoo, te ñu bëri ci ñoom nag, ba ci sax Frank Timis am na fa daanaka lu tolloog 5000 hectare. Loolu nag xam ngeen ni jéggi na dayoo moom. Waayu Timis jooje kon ba léegi ci ay pexem ci Sénégal. Ñi nga xamante ni bi ñoo nekkoon ay cheminots retraités ca diwaanu Thiès, nii la ñu leen waroon a jox muy versement pour seen ay pension retraite, kilifa yi respecté wuñu koy. Li tax daañu bang bangi yëngal itam seen bopp ba ñu dégg leen. La ñu jublu ci loolee, ñu ni daañu bloqué circulation wu wataraay bi ngir kilifa yi dégg seen ay kàddu jàmbat ngir mën leen a versel seen retraite yooyu le. Ñu fekk ci diwaanu Thiès Adja Aminata Faye.
Biir gare ferroviaire la ñu taxaw, mer bay futu. Kuréelu liggéeykat yi nga xam ne dañu daan yëngu ci wàllum train bi te dem retraite ñooy ñaxtu. Lu ñu soxla du leen lu dul ñu jox leen seen payoor yooyu nga xam ni bu ñu retraité ba léegi jotuñu ko.
Gouvernement bi saisir nañ ko, saisir le dialogue social, saisir l'Assemblée nationale par le député honorable Dia. Donc mais ba tey jii ñuy wax ak yéen, amul benn retour, amul benn njeexital boo xam ni yooyu ñu artu woon def na ko ci ñoom. Wax nax suñu ko wax, suñu waxee ba sonn jurul dara, dafay jur rek lii nga xam ni moom ngeen constaté tey, muy li nga xam ne mooy taxawaay. Te loolu nax lu waroon a mën a ñàkk la ci ay magi jëmm yu liggéey ba retraité, laaju ñu lu dul seen àq ak seen yelleef, ñu leen di dawloo ak di leen di fooye.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, amaloon nañu ay waxtaan jëmale ko ca nguur.
Bi ñu wooyee au ministère du transport, Yankhoba Diémé ñëw na fii à la gare de Thiès, sama loxo la jàpp, dafa wax ni tabaski de mi ngi waaj a jot, dama leen di ñaan buñ tabaskee ba noppi dinaa leen woo ñu daje pour que ñu mën a conclure rapidement affaire bi mu jeex. Man su ko jox na ko ndigal pour que mu vider dossier, ñu fay leen seen pension mu jeex. Comme ko waxee, ñu demandé nit ñi toog. Bi ñu demee ba sonn, dañ ne hee nan woote waat plan d'action bi, dañ koy continuer waat.
Ngir ñu gën a dégg seen yooyu kàddu, ñoom ñoo ñee doon liggéey ca saxaar si dañoo dem ba ca raay balal fa seeni basa.
Ci kaw raay bi la gars yi tëdd nañu rey train di fi jaar fii ni toog. Moo tax gis nga train bi seen ginnaaw, mais dëgg réer benn dina ni toog parce que ca jàkkee daal indi nañ ko fi, lal ko fii raay.
Kuréel yi ko seq muy état, IPRES ak ñoom acteurs yi, nan leen woo ci table ñu toog wut saafara.
Seen ñaxtu yooyu yàgg ba mel ni waxande bu ñu yëpp ci saxaar mu ñëw ba ci raay ba daal di fay takk. Loolee di fàttali li Sembène Ousmane doon léebu ci téeréem boobee di Les Bouts de bois de Dieu. Cheminots yi nag ñoo ngi xamle ni lottu nañu ci ay waxtaan. Li ñu soxla du leen
Sonn nañu ci ay waxtaan yi. Li tax ñu lal li jàkk basangi jàkk ya ñu lal ko ca raay ba ngir wata raay bi jaar ci seen kaw, bëgg kilifa yi dégg leen. Ministre bi yor jëm ci wàllu industrie ak commerce, Serigne Gueye Diop, daal di nay inauguré officiellement marché Tilène ba nekk ca Ziguinchor, muy infrastructure boo xam ne dañ ko defaraat, yeesalaat ko, tënk ci wàllu programme modernisation ak gestion marché muy Promogène. Serigne Gueye Diop la mu jàpp ni loola Mun na dimbaliwaat dëkk ba, talaat bu baax koom-koomu dëkk ba aju ci wàllu jënd ak jaay ak wàllu industrie. Li ci dem ci xaalis toll na ci 1 milliard ak 755 ci ay millions ci franc CFA. Ba mu ko dalloo ba noppi, moom ministre Serigne Gueye Diop, lii mooy kàddu yu mu fa yëkkati ci micro Moussa Ndaw.
Marché bi yéene ko moom. Suñ ko inauguré ba pare, dañuy delluwaat suñu bureau, dem tabaxaat yeneen marché. Li ma bëgg nag ngeen def mooy na ngeen ko toppatoo comme seen kër, comme seen néeg, ndax fi nga xam ne fa ngay xëy añe fa, yendu fa, ba léeg-léeg sax nga reere fa, foofu mooy sa kër, foofu mooy yor sa sutura. Li ngeen gis ci biir Sénégal mooy marché yi du set, marché yi day am désordre, marché yi day lakk, du am benn hygiène. Loolu moo waral marché bi maintenant dañu bëgg a proposer leen un nouveau départ. Wax naa ko léegi la directrice, wax naa ko également le DG, le maire. Li ma bëgg mooy marché bi nekk un exemple de propreté et de discipline. Mu am heure bi ñuy commencé ak heure bi ñuy wàcc. Mu am bés boo xam ne wala une matinée wala ngoon dañuy arrêté lépp, nettoyé ko mu set wecc, ndax loolu moo am ci àdduna bi. Te loolu xam naa yéen waa Ziguinchor di ngeen ko def. Fi may mujjee rek mooy wax leen que tey dañoo kontaan, ndax fekkee ne Ziguinchor day xaar li depuis 7 at, depuis 2018 ba tey, tey li ñu def ko fii, président de la République ak Ousmane Sonko ne na ngeen dem ba ci inaugurer ce marché là, jébal ko population yi. Kon tey bésu mbégte la nekk, bés boo xam ne maa ngi ñaan yëpp ñëpp, képp ku fi nekk tey rek, alors nga utiliser ce marché là, mu nekk loo xam ne dina la permettre nga mën a nag taxaw sa avenir. Te pour man, commerçant yi fi nekk tey, c'est des opérateurs économiques. Tey ay commerçant ngeen ak seen cantine 5 mètres carrés. Li ñu leen yéene ak suñu programme maag le ministre Ibrahima Thiam mooy ëllëg ñi nga xam ne bëgg nañ ko def ñu avance ba nekk maintenant ay propriétaires de PME, ñiy yore seen i commerçant, ñiy yore seen commerce, ñi yore seen supermarché, ñi yore seen usine. Loolu mooy l'avenir du commerce.
Mu nekk Serigne Gueye Diop, ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce ci gouvernement bu Sénégal. Amadou Moustapha Niang, leader politique la, nee nañu mooy vice coordinateur Pastef ca Saint-Louis. Daa contesté Mansour Faye ak na mu jiitee Saint-Louis, ndax nee na daa dem ca marché ba jigéen ñiy jaay jën, waaye la mu fa gis ak na fa jigéen ñi nekkee, daanaka ab animal sax waru ko bàyyi mu nekk ci xeetu situation yi la. Mooy li tax mu dénoncé gestion bu Mansour Faye. Ñu fekk ca Saint-Louis Pape Khalilou Ba.
Ñi nekk ci marché bu poisson bu Saint-Louis ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti ci wàllu marché bu salte, marché bu xat. Looloo waral ci tournée post hivernage bi nga xamante ne da koy def chaque année, leader bi di Amadou Moustapha Niang, di vice coordonnateur bu Pastef bu Saint-Louis, mi ngi naqarlu condition yi nga xam ne moom la jigéen ñooñu nekkee, waaye di woo meeru Ndar muy Mansour Faye ngir mu taxawu population bi ci jàmbat yooyu nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy def.
Bi ma ñëwee, dama mujj rus, parce que boo ñëwee, xet bu bon moo lay njëkk accueillir. Te xet bu bon boobu noonu, li ko waral mooy boo demee ba xool ñoom fi ñu toog, da ngay gis ni ay gasax ngay gis, ay sax, ay yoo. Te pourtant jamono jii nii ñu ngi gis ni am na benn maladie boo xam mi ngi daw ci biir Ndar, ñu tuddee que la maladie de la vallée du Rift. Ce qui veut dire quoi? Le maire Mansour Faye bi ñu gis keroog biñ ko bàyyee bàyyi ndéganu ko muy def loo xam ni ñun jàpp na ni loolu du priorité, parce que priorité bi mooy boo ñëwee fii nii da ngay gis vraiment que ni nit ñi sonn noonu. Ba pare li ci gën a graaw mooy depuis jour agression bi nga xam ni jiiñoon nañ ko Barthélémy Dias ak ay nitam, jour boobu nañ leen jël dugal ci biir. Te depuis jour boobu ba léegi boo xoolee seen li ñu daan am bi ñuy jaay dafa wàññi.
Jigéen ñi nekk ci marché poisson bi ñu ngi sàkku ci autorité yi pour ñu indil leen ay saafara yu sax dàkk ci nekkin bi nga xamante ni am nañ ko ci biir marché bi te gënul. Pape Khalilou Ba, Saint-Louis, pour Solo Media Group.
Xibaaru bitim réew.
André Rajoelina yëkkati ne kàddu ginnaaw bi benn groupe ci ay soldats annoncé nu coup d'état nañu ko gi ni ki itam démb ñu exfiltré ko ngir mën ko sauver. Yëkkati ne kàddu xamle ni fokk ñu respecté constitution ba nekk ci dëkk ba. Ñu fàttali ne xeetu manifestation yi fa am ngir dundu gu cher te metti moom la jiite woon sax nag ba ñu daaneeloon fokk ko fa jiite woon di Marc Ravalomanana. Njiitu réew bu France di Macron, Emmanuel Macron, ci Sharm el-Sheikh la yëkkati kàddoom ni ah kay France dugal loxoom ci exfiltré ki nga xam moo di André Rajoelina. Jubluwaay bi mooy fexe ba ñu respecté ordre constitutionnel foofee ci dëkk ba, walif ñu fay indi ay fitna yu méngoowul ak ci réew mu war a tegu ci yoon ak droit ci na muy doxee. Ñu wax itam ci li nga xamante ni bi mooy ay nit yu bëri yu bàyyi nañu leen, toll ci 88 ci ay doomi Palestine yu ñu tegoon loxo foofee ca Israël, ca Ramallah. Loolu ngi am ni ki démb ci altine bi, muy benn échange bu am ci diggante waa Hamas yi capturé woon ay nit, du ñu doon ay détenus, ni ki itam ñu jàpp ay waa Palestine. Loolu doon benn échange bu am solo boo xam ne tax na ñu bëri ñoo xam ne bàyyi nañu leen, waaye dañ leen bàyyi daal di leen di génne ci Israël, parce que ñu bëri dañ leen fekkoon Israël jàpp leen Ci jamonoy guerre bi, waaye duñu ay israélien, kon mën nañoo ñibbi. Mbégte la nag foofee ci Israël, parce que loolu la ñu musoon di sàkku, muy ñu bàyyi otage yi nga xam ni jàpp nañu leen ci ñu desee bakken di dund foofee ca Palestine. Fàttaliku leen ni 20 yi mujjee na des bàyyi nañu leen niki démb. Loolaa def mbégte ci ñoom. Waa Croix-Rouge nag ñoo leen mujj yi récupéré ci fi nga xam ne moo di Ramallah. Di wane kon démarche bu am solo bu njiitu réewu Amérique Donald Trump def ci wàllu médiation ak cessez-le-feu diggante Israël ak Palestine. Est-ce que nag après bu ñu échanger otage de yooyee, est-ce que ku ne da nga continuer respecter sa position wala déet, wala ndax dina am ay war yu ci am ba mën a talaat xeex ba? Lees ci mën a dégg mooy guerre boobu li ci faatu mat na 50,000 nit ci ay góor ak jigéen, surtout ay tout tànk, ñi ay bomb, ñi ay taax yi daanu ci seen kaw, ñenn ñi itam xiif, ñenn ñi bi ñu xiifee di xaar lu ñu lekk la leen Israël bombardé. Daanaka xeetu defin wu ñaaw woo xam ni occidentaux yi bu ñuy xayma di def bilan ak di def ay médiation duñ ko ci boolewaale, waaye jëf ju ñaaw la ju histoire tout fàtte Israël def ko ci kaw njabootu Palestine. Ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Tey la Lions yi di jàkkaarloog Al Mourabitoun.
Ci kanam lay doon incha allah bu 19h jotee foofee ca stade Abdoulaye bu Diamniadio. Kon Sénégal ak Mauritanie lay doon. Jàppale kon match boobee match bu am enjeu la, mooy mujjanteelu match Sénégal di jongante ci éliminatoire Coupe du monde 2026 bi. Bu 19h jotee lay doon. Ni ki démb gaynde yi tàggatu nañu, waaye ka leen daal di tàggat di Pape Thiaw ak groupe ba la ñu daal di xamle mooy fi mu ne nii lenn rek moo leen tax a jóg, muy daan Mauritanie ngir mën a daal di qualifié ci Coupe du monde 2026 bi. Li donte match nul dina tax ñu qualifié, waaye ñoom loolee taxu leen a jóg. Xamle woon nañu ne ñetti final la ñu fas yéene jongante, ñaar yi am nañ ci ndam, benn moo ci des teg ci kanam lay doon bu 19h jotee. Ñu teewlu kàddu Pape Thiaw ak ndawam di Idrissa Gana Gueye ci milieu terrain bi démb ci conférence de presse.
Xam na ni du doon match bu yomb parce que tey football moo laaj loolu, surtout ba jouer ak équipe bu mel ni Mauritanie fan yii nii di wane xar kanam yu bu baax a baax. Ñu xam na ni du yomb, mais tamit ñun du ñu fàtte ni dañu am benn objectif boo xam ne moom mooy qualifier Coupe du monde et demain moom mooy dernier match bi. Donc il faut ñu teg si lépp lu ñu mën devant suñu public pour qualifier Coupe du monde bi pour avec notre public fii si suñu stade.
Ba match bu am solo la pour footballu Sénégal et pour ñun tamit. Defaat beneen qualification pour équipe nationale Sénégal, demaat delluwaat Coupe du monde. Defe naa buñ ko defee nañ dugg ci histoire Sénégal encore un peu plus et histoire Afrique tamit. Donc dañuy préparer bu baax di waajal match bi ci ni mu ko waree rek pour gagner match bi, jéem a qualifier suñu dëkk incha allah.
Ñu xaar mooy public buy pousser équipe bi pour ñu dem chercher ji deuxième souffle, pas ay spectateurs. Donc lu am solo la, xam nañ public lu mu mën a def si football, xam nañ public lu mu mën a force bu mu mën a jox équipe. Donc suba dañ soxla de la première à la dernière minute public bi derrière l'équipe, incha allah.
Mu ngoog Pape Thiaw ak Idrissa Gana Gueye moom ngeen doon teewlu ay kàddum. Démb la ñu daal di yëkkati kàddu yooyu ba ñuy def conférence de presse d'avant match. Ñu fàttali kon ne kooke di Edouard Mendy du bokk ci li nga xamante ne moom mooy kon ñi jogante match bi, góol ga dafa gaañu. Keneen koo xamante ni du bokk muy ki nga xam ne moom mooy Ismail Jakobs, nga xam ne dafa mujj rejoindre l'équipe nationale bu Sénégal, moom it du bokk. Ci wàllum xibaar yi jàppale ne match boobee kon ci kanam lay doon bu 19h jotee. Ñu fàttali kon dernière jongante lay doon ci li nga xamante moom mooy li ñu duppee nag éliminatoire Coupe du monde 2026. Ci éliminatoire yooyu yeneen jongante dina am ni ki tey bu ci kanamee. Laata sax ñuy dem ci yeneen jongante yi, jàppale ne kon njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye dina dem ca stade ba. Loolu la ñu daal di xamle ngir daal di gunge gaynde Sénégal. Yeneen jogante yi kon ni ki tey bu ci kanamee 13h incha allah, Seychelles ak Gambie dinañu laale, Algérie ak Ouganda, Guinée ak Botswana, Somalie ak Mozambique bu 16h jotee lay doon, Afrique du Sud Rwanda, Nigéria ak Benin, Sénégal Mauritanie bu 19h jotee lay doon, Gabon Burundi bu 19h jotee lay doon. Yeneen jongante 19h lay doon, Côte d'Ivoire Kenya, Maroc ak Congo, République démocratique bu Congo war ca laale ak Soudan. Ñu fàttali kon ne Maroc qualifié na ci li nga moom mooy jëm ci Coupe du monde bi le. Jamono ji nag kon Cap Vert it daal dinay décroché ticket qualificatif am mu njëkkeelu yoon ci taarixu boobu lépp réew di Cap Vert ñuy daal di dem ci Coupe du monde bi niki démb. Gannaaw nag bi nga xamante ne ñoom ci seen bopp waa Cap Vert am nañu ndam ci kanamu Eswatini, daan leen 3 bal ci dara.
Kon groupe boobee, Cap Vert moo ca daal di dem ci Coupe du monde ga. Cameroun moom deuxième place ba da jël, dina jongante ji kon barrage ya. Jàpp leen ne ci wàllum xibaar kon loolu moo fi nekkoon, El Hadj Mansour. Waaye li gën a jàmp daal mooy fi mu ne nii gaynde Sénégal ci kanam la ñuy jongante 19h incha Allah.
Jàkkaarloog Mourabitoun.
Dinañ ci ànd ak yéen.
Télévision Mourabitoun.
Kenn fekkee ne dag maa bëgg a kiiyaat.
Non, xam nga Mourabitoun ci wàllu histoire mu ngi cosaanoo ci Andalus, ci côté Espagne. Après Mohamed Dakhiliya continuer aw Algérie, Libye, ñëw Maroc. Ba léegi ñu ngi am benn partie, benn xeetu famille bu installé wu Maroc côté Sahara occidental. Bi ñëw Mauritanie nag ak Ahmed Yassine, te bokk nañ sax ci ñuy dugal diine ci Afrique de l'Ouest. Histoire la. Léegi nag Mauritanie dañoo muus nag, lépp lu symbolique ci ñoom rek, ni ngeen koy waxee emblématique. Ñoom dañ koy wax al Mourabitoun, équipe Mourabitoun, télévision Mourabitoun. Voilà, ci wàllu diine, jikko, roxiyan, islamiyan, loolu moo tax ma lay tooñ.
C'est important.
Ñu ne dañ naan al Mourabitouna.
Ba pare nga daggal ma ko.
Al Mourabitoun, taa marbuuta la, taa marbuuta.
Naa la jox titre bi, dégg nga Mouhamed, boobu nga daggal ma ko parce que war nañ ko.
Voilà, Al Mourabitoun.
Kon ci kanam la doon.
Waaw, gunge ma kon ñu xool li gën a fës ci yéene kaay. Da nga may gunge.
Ma gunge la.
Comme génn nañu ci Al Mourabitoun.
Ayca, bismillah.
Aywa, ñu dem ci Solo Quotidien, Alamine.
Solo Quotidien, Malaaji Mansour wax na ci xëtu njëkku yéenekaay mu teg fa nag ki nga xam ne mooy jëwriñ bi yor wàllum kaaraange biir réew.